Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil wala udwaana illa ala zaalimiin. Wala ilaha illa Allah ilahul awwaliina wal aaxiriin wa qayyuumu samaawaati wal ardiin wa maaliku yawmi ddiin wa maalik yawmi ddiin alladi laa fawsa illa fi taa'atihi wala izza illa fi tadalluli li azamatihi wala qinan illa fi iftiqaari ila rahmatihi. Wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Kalimatun qaamat biha al ardu wa samaawaatu, kalimatun qaamat biha al ardu wa samaawaatu wa xuliqat li ajliha jamiihul maxluqaat wa biha arsala Allahu taala rusulahu wa ansala kutubahu wa sharaa sharaa'ihahu wa li ajliha nusibatil mawaasiin wa wudiat dawaawiin wa qaama sawqul jannati wan naar wa biha inqasamat alxaliqatu ila almuminina walkufaar wal abraari wal fujaar. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa aminuhu ala waxyihi wa xiiratuhu min xalqihi wa safiruhu baynahu wa bayna cibaadihi almabxuusu biddiini alqawiim walmanhaji almustaqim arsalahu allahu rahmatan lil aalamiin wa imaaman lilmuttaqiin wa xujjatan ala alxalaayiqi ajmahiin. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala aalihi wa ashaabihi wa atbaa'ihi ila yawmi ddiin. Wa radiyallahu an cheikh alxadim wa radiyallahu an abdil xadim wa an jamihi awliyaa illahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi def yi, di sedd ne amul benn buur bu dul moom, mooy buuru ñu njëkk ña ak ñu mujj ña, moom bis pénc ba. Texe mi ngi ci topp ko, waaye tedd nga mi ngi ci toroxlu ci kanamu màggaayuk sun borom. Maa ngi sedd ne amul benn buur bu dul moom, amul ndend, amul bokkaale, te ak koom mi ngi ci aajowoo ci yërmandeem. Maa ngi sedd ne amul ndend, amul bokkaale. Baat boobu di la ilaha illallah mooy baat bi nga xam ne moo taxawal ci moom la asamaan ak suuf taxawee, moom moo tax ñu bind mbindeef yépp. Baat boobu moo tax Yàlla yónni mbooleem yonent yi, moo tax Yàlla wàcc téere yépp, wàcc fi sariya yépp. Baat boobu moo tax ñu teg balance ya ëllëg yomal xiyaam, teg dawaawin ya, moo waral ñu màng ñenn ñi jëm àjjana, ñenn ñi jëm sawara. Moom baat boobu ci laa ilaha illallah te mooy baat bi gën. Baat boobu moo xàjjale mbindeef yi, ñii di way gëm, ñii di ñu weddi, ñii di ñu baax, ñii di ay kàccoor. Maa ngi sedd na Seydina Muhammad ndawam la, jaamam la, moom la sun borom wóolu ca wax yom bi, moom la tànn ci biir mbindeef yi, moom la doxalee diggam ak jaamam yi, moom la yónni jox ko diine ju wër ju wóor ji, jox ko yoon wu jub bi. Yàlla yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi, nekk imaam ñeel ñi ragal Yàlla yépp, waaye mu nekk lay nag ci mbindeef yi mboolem seen. Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ak ñi ko topp bis penc. Waaye ñi ngi ñaan ngërëmal Yàlla, Yàlla na dotte ko ci al Abdul Xadim mi nga xamee ne mooy jaamub Yàlla képp rek dong tey liggéey yaa ko no yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngërëmal Yàlla, Yàlla nekk ci moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi ñu seetaan ci à travers As-Samadiyya TV. Ñi ngi leen di nuyu nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi alxalifatul waxt muy as Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, waaye di nuyu kilifa kër gi di Sëriñ Abdou Samad, ak di nuyu nag mbooleem mbokk yi ñu seetaan ak fu mu mën a nekk, di leen wax jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen. Di ndokkeel ñépp ci bis bu tedd bii di sangub bis yi, di bisub ajjuma, waaye di ci ndokkeel Murit yépp xaasatan ci ndigal lii nga xam ne noo ngi koy jëfee tey, te mooy sëñ bi Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal ci bis bi ñu jàng ci alxuraan, jàng ci xasiida, di ci tudd Yàlla, waaye nag def ko ci bis bi nga xam ne mooy sangu bis yi. Kon daa mel ne yi gën la ñuy def ci bis bi gën. Alxuraan mooy waxi sun boroom, moo ne ci kaw suuf te du mbindéef. Lépp loo gis ci kaw suuf mbindéef la ba mu des alxuraan. Tudd Yàlla tamit lu ne sun borom wutal na ko àpp, lu ne sunu borom wutal na ko doyo ba mu des tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom uskurallaha kasiran lay wax, na ngeen tudd Yàlla lu bare bare. Xasiida yi tamit moom la sunu borom gën a bëgg ci bépp mbind. Kon yi gën la sëñ bi digal ñu ñu def ko ci bis bi gën, te mooy sayyidul ayaam, te mooy bisub ajuma. Dafa mel ne nag dafa am genn xasiida bu sëñ bi tënkee yawmal jumaati liya, bisu ajuma ñeel na ma man sëñ Tuubaa. Xasiida googu lañ fas yéene ànd ak yéen waxtaane ko. Kon waxtaan wi nii la nar a demee. Danañ ñëw ci bisub ajuma, jagle ak ngëneel yi ci ne. Bu ñu noppee ñëw tuuti ci diggante sëñ bi ak ajuma. Bu loolu jàllee nag ñu soog a ñëw nag ci xasiida gi. Xam ngeen ne bisub ajjuma mooy bis bi gën ci bis yi. Yàlla jagleel ko xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nëbb ko xeet wa ñu jiitu woon. Xam ngeen ne yahuud yi ñoom gaawu lañ def seen bis muy samedi, nasaraan yi def seen bis bisub dibéer. Ñun nag Yàlla ñëw gindi ñu, jox ñu bisub ajuma. Nga xam ne naxnu ñun ñoo mujj ñëw, waaye ñun ñoo jiitu. Naxnu al axiruuna min ahli dunya, waaye wal awwaluuna yawmal qiyaama. Mooy bis bi nga xam ne dañoo sopp nit ki di ci jaamu Yàlla, moom bisub ajuma muy bisub feet, am ci waxtu woo xam ne nii waxtu nangu ñaan la, muy bis bu am solo. Bis la bopp ña ngi ko doon tuddee lu njëkk lislaam di ñëw, ña ngi ko doon tuddee yawmul aruba. Ñu tuddee ko nag bisub ajjuma, ndax bis boobu ci lañ bind aadama, wala bind aadama ci bis boobu lañ ko dajale. Yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam, bihi jumia abuka aw abukum. Loolu Ibnu Xusayma nett na ko bi sanadin xasana. Ñu ne ñu ngi ko tuddee yawmul jumaa ngir saxaaba yi dañ cee daje woon lu njëkk gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mus'ab Ibnu Umayr jiite leen, ñu tuddee ko jumaa. Ñu farataaloon yonent bi julli ajjuma ca Makka te jàpp ni wutoon ci moom mu jëfe ko. Bokk na ci jagle bisu ajjuma gi sëñ bi tënkee yawmal jumaati liya, muy bisub feet la. Bisub feet la moom yawmul jumaa. Kon bis bu am solo la, nga xam ne fajaruk ajjuma sopp nañ ko ci jàng suratul sajda ak suratul insaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàng ci bisub ajjuma fajar subak ajjuma sajada ak xale ate xale insaani xiinun mina dahri. Muy bis bopp sopp nañ ku ca dox gaaw jëm ca jumaa ja, ku ca sangu farata laal ci gët soccu ci. Nga xam ne waxtu wa njëkk ku ca dem ca jumaa ja dangaa mel ne dangaa sarxe giléem, waxtu ñaareel ba ku ca dem dangaa mel ne dangaa sarxe nag, waxtu ñetteel ba ku ca dem dangaa mel ne dangaa sarxe xar am kuuy, waxtu ñeenteel ba dangaa mel ne ko sarxe ginaar, waxtu juróomeel ba dangaa mel ne ku ca dem dangaa mel ne ko sarxe nen. Su imaam teewee nag yéeg ci kaw minbar bi, malaaka yi teew di diglu xutba jumaa ji.
Xadis bi ma wax léegi muttafaqun alayhi la, Buxaari yu solo na ko, Muslim solo na ko. Bisub ajuma malaaka yi dañuy taxaw ci buntu jàkka yi di bind ñi njëkk a ñëw, ñi njëkk a teew, di bind ba imaam teew. Bu imaam teewee ñu lem seen téere yooyu ñu leen bind di déglu xutba yi. Xadis bi Muslim moo ko solo. Kon bisub ajuma bisub feet la, bis bu bari ngëneel la. Bisub ajuma ci la yowmal xiyaam sax di taxaw. Kon bokk na ci jagle bis bii di bisub ajuma mooy sangub bis yi, waaye mooy bis bi gën a màgg ci bis yi moom ajuma. Am na ci waxtu woowu ku dajeek moom loo ca ñaan mu nangu. Yonent bi sallallahu moo ko wax ne, moo wax ne inna yawmal jumaati sayyidul ayaami wa a'zamuha inda Allahi. Bisub ajjuma mooy sangub bis yi, mooy bis bi gën a màgg fa sun borom, mooy bis bi gën a màgg fa sun borom ci bisu tabaski ak bisu korite. Ci bis boobu la Yàlla bindee aadama, bisub ajjuma. Bisub ajjuma la Yàlla wàcce aadama ci kaw suuf. Bisub ajjuma la aadama faatu. Yonent bi nee na wa fiihi saatun laa yasalu llahu fiha al abdu shay'an illa ataahu maa lam yasal xaraaman. Am na ci waxtu woowu ku dajeeg moom loo ci ñaan mu nangu, li fekk ñaanoo lu araam. Wa fiihi taqumu saa, bisub ajjuma la bis penc di taxaw. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko solo. Yonent bi nee na fi yawmil jumaati saatun laa yuwaafiquha muslimun wa huwa qaimun yusalli yasalu llaha xayran, yasalu llaha xayran illa ataahu. Yonent bi nee na bisub ajjuma am na waxtu woowu daal julit bu dëpp ak moom loo ca ñaan suñu borom mu jox la ko. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari nettali na ko, man si Muslim nettali na ko. Kon bis bu màgg la fa yamal ci sun borom, mooy bis bi nga xam ne ci la bis penc di taxaw, muy bis bopp day fàttaliku bis penc moom bisub ajjuma, daje gi ñuy dajee ca mboor ca jàkka ja ak yooyu. Bokk na ci ay jagleem moom ku teewe bisub ajjuma julli ji juma ba bisub ajjuma ji dellusiwaat, boo maytanu ko bàkkaar yu mag yi, loo fi def ci bàkkaar yu ndaw yi ñu jéggal la ko. Kon bisub ajjuma mi ngi noonu, mooy sangub bis yi, mooy bis bi gën ci bis yi. Muy bis bopp dañoo sopp ku ci bari loo julli ci yonent bi ci guddi ga ak ci bëccëg ga. Nga xam ne dañoo sopp ko ci jàng suratul kahfi, yonent bi wax na ca lu bare bare. Kon bis la bopp ci bis bu màgg la. Bu ñu demee yowmal qiyaam mooy nekk yowmul mazid. Bisub ajjuma sax bu ñu demee ba ajjana sun borom da cay wuññeeku, da cay feeñu ñi gëm dugg ajjana. Ñi gëm Yàlla te nekk ajjana sax bisub ajjuma boobee dañuy dolli seen karaama. Mooy bis bi fenk boo xam ne jant fenk na ci soo ci, bis bu jant fee soo ca, bis bu ca gën mooy bisub ajjuma. Ne nañ bis boobu nag lépp da ciy day tiir ba mu des nit ak jinne, ndax ci la bis penc wala taxaw. Kon bisub ajjuma mooy sangub bis yi. Foofu doy naa yem ci wàll googu. Ba ca topp bis la ci bisi Seexul Xadim yi radiyallahu taala anhu. Xam ngeen ne ixtikaaf bi sëñ bi defoon ba gis fa yonent bi ci jàkka yi Daarul Quduus ba yoonu géej gi sosu, Sëriñ Tubaa radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa 40 at 3 weer moo ko tee mat, xutbu samaan duñ ko fal ko amul 3 weer, waaye yow dañ lay taxañal 3 weer yi bis ni ko tey ñu fal la xutbu samaan. Loolu Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu ñetteelu xalifa Cheikhul Xadim moo ko sol, moo ko nettali.
Jële ko ci nijaayam Sëriñ Hamsatu Jaxate, Sëriñ Hamsatu Jaxate jële ko ci Cheikhul Xadim. Nga xam ne kon date boobu mën nañ caa xamee bi dapti kan la sëriñ bi gane àddina, ndax koori teg kooruk bay sa seen kooruk 1312 ci gàddaay bi ci la lii xewe woon. Kon koor googu 3 weer moo teewoon Sëñ Tuubaa am 40 at. Lii Sëñ Abdou Lahad moo ko wax, jële ko ci nijaayam, Sëñ Tuubaa wax ko ko. Kon loolu bu ñu ko jëfandikoo mën nañoo xam bi dapti at mi sëñ bi gane àddina, ndax lii moom kooruk bay sa sin la, ihtikaaf ba ca la amoon. Yonent bi ne ko feeñu ko ne ko 3 weer moo dox sa digganteeg 40 at. Kon loolu bu ñu ko jëfandikoo mën nañoo xam at mi sëñ bi gane àddina, bu fekkee dëggal nañu waxe Sëñ Abdou Lahad ji. Kon ci bis boobu di bisub ajjuma la loolu amoon. Sëñ Tuubaa ne ko loolu baax na lool, waaye li mu bëgg mooy bokk ci waa ahlu badrin yi, ndax yonent bi bi muy feeñu Sëñ Tuubaa booba da àndoon ak waa ahlu badrin. Allahu akbar. Kon loolu bisub ajjuma la xewe woon. Wirdul maaxuus wii bi ko sun boroom di jox yonent bi mu di ko jox Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, loolu bisub ajjuma la woon, moom itam ci weeru koor. Kon bisub ajjuma sëñ bi am na ci lu jagle yu bare bare. Am na ñu wax sax tamit 27 fan ci weeru koor la sëñ bi sos yoonu murit. Am na ñu wax ne ajjuma la woon, donte am na beneen wax. Kon mën nañoo tënk ñaar yi rek doy na sëkk ci Sëñ Tuubaa ak ajjuma. Ci la gisoon yonent bi ci jàkkay Daaru Xuddoos, waxanteeg moom la mu waxanteeg moom ba tax yoonu géej gi am ak la ca xew ak la ca topp. Wirdul maaxuus bii mu jot ko bisub ajjuma, waaye ba mu koy génne kam ko njëkk ko jox ci naar yi moom itam bisub ajjuma la ko jox, di 5 fan ci Sawaal. Kon foofu doy naa yem ci tënk ci diggante Sëriñ Tuubaa ak ajjuma. Des na yu bare bare yu bare bari yu ñu mënoon wax, waaye xat gataayu waxtu bi moo tax. Gis nga sëñ bi bi muy waaj a dem ci géej gi, bisub ajjuma la waaj, la préparé ba noppi defar xasiida gum tënkee xasbunallahu wa nihmal wakilu, mooy xamidtu man yaxsimu nii min ad-darar min kulli saytaanin wa jinnin wa bashar. Loolu ngoonuk ajjuma la ko Sëriñ Tuubaa defar, di 17 fan ci safar. Kon diggante Sëriñ Tuubaa ak ajjuma moom beneen mbir la, waaye lii ma tudd doy na ci, ndax diggante Sëriñ Tuubaa ak ajjuma buñ ko toppee waxtu yëpp mën na caa jeex. Kon nag nañ ñëw ci xasida gi tax waxtaan wi, ba tax ñuy wax jagley ajjuma, ba tax ñuy wax Sëñ Tuubaa ak ajjuma. Xasida googu moom la Sëñ Tuubaa tënkee radiyallahu taala anhu yawmal jumaati liya. Mi ngi ko tàmbale ci bismillahi arrahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Tàmbalee ay waxam ak jëfam ci Yàlla mi Rahmaan mi rahim, julli ci Yàlla mi nga xam ne mooy julli ci sunu boroom, ñaan sunu boroom, julli ci sunu sang Muhammad ak i ñooñam ak i saxaabaam, sëlmal ci moom ak sëlmal. Daal ne wa jaala bi fadlihi wa bi jaahihi yawmal jumaati liya. Sun boroom def na bi fadlihi ci ngëneelam, wa bi jaahihi ak ci barkeb ak ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun boroom lan la def ci barkeb yonent bi ak ci ngëneelam? Mooy yawmal jumaati liya, bisub ajjuma daal ñeel na man Sëñ Tuubaa, bisub ajjuma daal sama bis la man Sëñ Tuubaa. Waaye boo demee ba ci tarjumaan ji mujj ja mu nekk kulli yawmin xablahu, waaye bis ya jiitu ajjumaat it ah sama bis la. Bis yi jiitu ajjuma mooy ban? Dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis. Waaye wa baadahu, bis ya topp ci ginnaaw ajjuma sama bis la, muy gaawu. Bilaa afatin ci lul nax-nax, wala bilaa afatin ci lul gàkk gàkk gàkk, wala kadarin ci lul nax-nax, wala fiya ci man, wala bay nii du caagan sama diggante ko bay na ahadin kenn abadan faw. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow borom bi fi wax rek liyal aada, sun borom nag ma xottil aada lii fi kulli yawmin min ayaami, bis bu jot ci bis yi yow sun borom nag ma ko defal xotti baax, nag ma ko defal muy lu surnaturel.
Xar-xan muy xotti baax goo xam ne askuru ko danaa la sant bii ci moom fil xaali ci li teew wal ma aali ci li ñëw. Innaka ala kulli shay'in qadir, yow Yàlla lu ne mën nga ko. Wa bil ijaabati jadir. Moo tax Sëñ Tuubaa ak xotti baaxu Sëñ Tuubaa dafa feeñ ci bis yëpp. Tey boo waxtaanee woon Sëñ Tuubaa ak gaaw, nga yaakaar ne Sëñ Tuubaa léppam gaaw la. Nga waxtaanee Sëñ Tuubaa ak dibéer, nga yaakaar ne Sëñ Tuubaa léppam dibéer la. Nga waxtaanee Sëñ Tuubaa ak altine, nga jàpp ne noonu. Nga waxtaanee Sëñ Tuubaa ak talaata, nga jàpp ne noonu. Nga waxtaanee Sëñ Tuubaa ak alarba, nga jàpp ne léppam noonu la. Nga waxtaanee Sëñ Tuubaa ak alxamis, nga jàpp ne loolu lépp noonu la. Nga waxtaanee Sëñ Tuubaa ak ajjuma, nga jàpp ne lépp Sëñ Tuubaa ajjuma la. Kon bis yëpp Sëñ Tuubaa sun borom da ko ci xotti baax, xotti baax goo xam ne Sëñ Tuubaa da ko ci sant ci li teew ak ci lu ñëwagul. Xasida gii di yawmal jumaati liya ci xasida yooyu la nga xam ne sëñ bi da ciy sant suñ borom, santu at tahaddusu bi ni'mati. Xasida gi sëñ bi mi ngi ko way ginnaaw bi mu jugee ci géej gi, ci xasida yi njaarim yi la bokk. 12 bayit la. Sëñ bi def ko ci bahru rajas. La ko tax a jug mooy sant suñ borom, la ko tax a jug mooy delloo suñ borom njukkal, di tudd xéewal yi mu ko def ci min baabi wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Safirtu wa bil alaa'i inni muhdisun muhaddisun. Allahu akbar. Safirtu wa bil alaa'i inni muhaddisun. Ah, man tufu naa, tonowu naa. Kon man Sëñ Tuubaa damay waxtaane xéewal. Xasida gi ci loolu la tàmbalee. Kon mi ngi ko tënkee wa jaala bi fadli bi jaahi yawmal jumaati liya. Bisub ajjuma daal ñeel na ma, bisub ajjuma daal sama bis la. Mu jël yaagi ne yaquudu lii xaaliqu kulli yawmin wa xayrihi l bushara doona law mi. Waxtu wone, jamono ju ne, saa su ne, Yàlla daf may, Yàlla mi bind bis yépp ak lu jël bis yépp, Yàlla mi bind loolee daf may womatal mbégte, mbégte mu ànd ak yeddaange. Al bushara doona law mi. Allahu akbar. Waaga mu ne waajahani bilantiyaa i bishru mi man lahu nasrul wara wal xasru. Yàlla mi nga xamee ne moo moom pang mbindéef yi ak dekkal mbindéef yi, an nasru ak xasru, loolu ci bis penc la. Yàlla mi moom bis penc boobu nga xam ne mooy dekkal nit ñi, moo leen di pang fa ñuy fañ leen di attee. Yàlla moom muy def loolu, Yàlla moomu moo ma jubaleel mbégte, mbégte boo xam ne amul dayo, amul fu muy yem, amul fu muy jeex, mbégte moo xam ne infini la. Allahu akbar. Loolu mooy ñaareelu bayit bi. Ñetteelu bayit ba te mooy miimu yawmal jumaati gi, mu ne maha tawajjuhul atha wal kadari li jihati mujjil xadaa wal xadari. Yàlla mi nga xamee ne mooy dawal, mooy doxal alxadaa ak xadar, Yàlla moomee faral na ma lor ak nax-nax di jublu sama wet man Sëñ Tuubaa. Nax-nax daal ak ay lor dootuma jublu man Sëñ Tuubaa. Loolu sëñ baa ngi ko am ci bisub ajjuma. Sëñ bi indi fi ñaari baat, muy alqadaa ak alqadar. Muy alqadaa ak alqadar. Am na ñu wax ne ndax diggante alqadaa ak qadar ndax am na wuute. Am na ñu wax ne alqadaa mooy li Yàlla dogal di dogal ci mbindeefam yi ci amal ak ñàkkam ak ñàkk amam ak soppikoom. Ñu ne alxadar nag moom mooy la jiitu ca xam-xamam. Wa kullu shay'in fa qaddarahu taqdira. Kon mi ngi noonu. Kon am na ñu wax ne ci boroom xam-xam yi, am na ñu wax ne alxadar mooy at taqdiru saabix. Am na ñu ne alxadaa huwa alxalq. Am na ñu wax ne alxadaa wal xadar amraani laa yanfaku ahaduhuma anil axar. Ñaari mbir la ñoo xam daal dañoo taqalikoo te duñ, dañoo taqoo te duñ taqalikoo. Ndax benn bi mooy al asaas, mooy fondement bi, benn bi mooy tabax bi nga teg ci fondement bi. Ku leen bëgg a tàqale Daanaka dangaa mel ne kuy sàkku toj tabax bi. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne alxadaa mooy alxadar, wal xadaru wal xadaa. Am na ñu wax loolu, waaye am na ñu ko tàqal de wax ne alxadaru am wal xadaa axas. Lee alxadaa moo gën a général, alxadaa moo gën a jaglewoo. Nga xam ne alxadar moom umum la, waaye alxadaa moom juz'un min alxadari. Waaye ñaar yëpp lañu war a gëm, muy alxadaa ak alxadar, ne lépp lu Yàlla dogal wéyal ko, loolee mënuñu ko ñàkk gëm. Kon mi ngi noonu. Kon alxadaa ak alxadar mi ngi noonu. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ko wax ne benn la, am na ci boroom xam-xam yi ñu ko taqatle moom alxadaaw wal xadar. Waaye sëñ bi fii moom indi na ñaari baat yi, wane ne suñ boroom ñaar yëpp suñ boroom moo koy dawal. Suñ boroom moomu nag di amal alxadaa ak alxadar, suñ boroom moomu faral na ma man sëñ Tuubaa lor ak nax-nax di ma jublu si. Waxuma sax jublu sama, waaye jublu sama wet rek duñ ko defati. Sëñ bi jël alifuk aljumaati ne awsalani llaahu lahu bila darar wasaana ni mahal kitaabi wa durar. Lii yëpp sëñ bi da koy wax ci tudd xéewal yi ko suñ borom defal. Yàlla àggal na ma ca moom ci lu ànd ak benn lor, Yàlla ñoŋal na ma ànd ak alquran wa durar. Moo tax lam yanhu nii wa laysa yanhu nii taabun ilal jinaani wa janaabi lam yuab. Jublu ma te du ma jublu mukk coona, jublu ma te dootuma jublu ba mukk ba keroog àjjana. Te sama wet nag lu ñuy ayibal, lu ñuy sikkal amu ca. Allahu akbar. Indi nag jiimuk jumaa gi ne jamaa lil jaamihu yawmal jumaa maxtaarahu lii waliya waxdi jamaa. Yàlla mi aljaamih, aljaamih ismun min asmaillahi alxusna. Yàlla mi jaamih dajaleel na ma ci bisub ajjuma lam ma tànnal, te waliya waxdi jamaa, mboolem lu baax lépp suñu borom dajal na ma ko, jox ma ko man képp rekk dong. Waliya waxdi jamaa. Allahu akbar. Kon suñ borom lam tànnal sëñ Tuubaa lépp da ko ko dajaleel ci turam wii di aljaami la ko defee, dajal ko ko ci bisub ajjuma. Bayit wu neex la, bayit wu rafet la, nga xam ne bayit wi rek ñeenti jiim mi ngi ci: jiimuk jamaa, jiimuk jaamia, jiimuk yawmul jumaa ak waliya wax di jamaa. Sëñ Tuubaa nag Yàlla mi jaami mi aji dajale, nga xam ne aljaami boo ko adadee valeur numéro kam mooy 114. Aljaami mooy adadu sóoril Qur'an, saari alxuraan yëpp 114 saar la. Yàlla moomu di jaami dajaleel ne ma lam ma tànnal ci bisub ajjuma, mboolem lu baax lépp dajal na ko jox ma ko, waliya wax di jamaa. Moo tax mu ne malakani maali siwaaya laa yamin. Yàlla moom loo dama loo xam ne loolu du jeng jëm ci keneen ku man. Moo tax wa innani ahmadu bi sukkuril jamin. Man sëñ Tuubaa daal damay sant Yàlla cant gu rafet. Kon xasida gi di yawmul jumaati liya, sëñ bi da ci sant suñu borom cant gu rafet, cantuk làmmiñ, cantuk xol, cantuk tudd xéwal yi ko suñu borom di defal. Ibadati lillahi rabbi waxda, sama jaamu Yàlla ñeel na Yàlla képp rek dong, Yàlla mi sama borom. Fii sëñ bi indi na ci tawxidul uluhiya, tawxidul rububiyya, ci bi mu ne lillahi rabbi boole ñaari baat yi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon sama jaamu yépp jox naa ko Yàlla képp rek dong, te Yàlla dama wan mukk koo xam ne daa sax daa dappeto di ko di dingat. Wala yurini man adama jahda, képp kuy dingat weddi suñ borom, suñ borom duma la wan. Daal ne hadiyatul baaxil wali wa latif tuusiru lii daaniya bisrin wa xutuuf. Yàlla mi albaaxi mi aji des, Yàlla mi alwali tey aji méngoo, Yàlla mi latif di aji ñeewantal. Hadiyaam jooju jóge ci albaaxi ak wali latif moo may Indil mbégte mu jege ak meññet yu jege. Tuusiru lii daaniya bishrin wa xutuuf. Xasida gi gis nga mbégte moom sëñ bi tudd na ko ci, sëñ bi tudd na ci mbégte, danañ ci ñëw. Daal ne tafaddalal karimu bi takrimi xalayya xayru naafiin karim. Yàlla mi alkarim di aji tedd, Yàlla mi xayru naafix, Yàlla mi gën gi jariñe di aji di gën gi aji tedd, Yàlla moomu gënal la ma jox ma teraanga. Tafaddala alkarimu bi takrimi alayya. Daan ne lahu xitaabi wa xamaa jihaati xanil makaarihi wa durrihaati. Kon sama waqante ñeel na sun borom, sun borom aar na sama wet yëpp, mboolem lépp luy ay luy lu bon, lu ñaaw, luñ sipp, te sama lor wéy na. Allahu akbar. Jeexale ko nag yaxbuduhu kulliya kulla yawmin. Allahu akbar. Bi maa li yaxtaara bi xayri lawmi. Yaxbuduhu kulliya, sama lépp day jaamu Yàlla waxtu wu ne, saa su ne, jamono ju ne. Waaye nag kan la koy jaamu? Kulla yawmin, bis bu ne sama lépp day jaamu sun borom. Waaye ci lan la koy jaamu? Bi maa li yaxtaara, ca la ma sun borom tànnal, bi xayri law mi, ci lu ant ak yeddeel. Kon xasiida gi mi ngi nii, 12 bayit la, baxru rajas la, sëñ bi defe ko njaareem ba noppi nag. Gis nga sax nem ci côté Bawal, hadiyatul baaxil wali wa latif, ba ak baax yi ak wa ak waliyu ak laamuk latif moo lay jox Bawal. Booba sëñ bi mi ngi ci njaareem. Baatu Bawal bii nag li ko sëñ bi di côté ci ay mbindam bari na lool. Xasida goo ko gis rek xamal ne booba sëñ bi mi ngi njaareem. Li ëpp ci xasida yi nga ko gis Bawal. Gis naa salaatu ala nabi koo xam ne sëñ ba tënk na ci juróom benn yoon baatu Bawal ci biir salaatu ala nabi ga. Kon hadiyatul baax yi alwali wa latif tuusilu lii daanee bisin wa xutuuf, meññet mu jege, mbégte mu jege. Kon Yàlla mi bind bis yëpp ak lu dul bis yëpp, Yàlla daa jubale Sëñ Tuubaa mbégte mu ant ak yendeel. Yàlla mi dekkal mi nii fi di leen pang fañ leen di fa ñuy pencoo, Yàlla moomu daa jubale mbégte mu sax ba faw, da koo jëmale Sëñ Tuubaa. Waaye mbégte nag mu jege moo tax sëñ bi la ñuy bëggee, sëñ bi Sëñ Tuubaa ca moom la ñuy bëggee, Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim moom la ñuy bëggee. Kon xasiida gi xasiida goog Sëñ Tuubaa da ciy sant suñ borom cant ko rafet. Wa innani ahmadu bi shukril jamil. Allahu akbar, allahu akbar. Wa innani ahmadu bi shukril jamil, cant ko rafet. Sëñ Tuubaa mooy sant, léppam sant la. Sëñ Tuubaa ci cant rek la musa woote ndimbal, lu dul moom, moom képp rek dogu ma ko def. Cant rek la wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, nag ma jàppale ci sant gi. Ñu gis ne xasiida gi kon sëñ bi la ciy sant, waaye xasiida gi xasiida ko fees dell la ak wéetal Yàlla. Gis nga bisub ajjuma ni muy symbolisé di fàttali yawmal xiyaam, moo tax mu ne mi man lahu nasrul wara wal xasru, di fàttali dekki mbindeef yi ak panguk mbindeef yi, di fàttali bis penc boobu. Waaye nga gis ñi mu ci indi alxadaa wal xadar, muy dogalo sun borom bi. Nga gis ñi mu ci indi tawhidul uluhiyya wa rububiyya ci xibaarati lillahi rabbi wahda. Waaye nga gis ne muy xasiida ko fees dell ak tur Yàlla. Inna ci tur Yàlla wi di xaalix, inna ci tur Yàlla wi di Allah, inna ci tur Yàlla wi di aljaami, inna ci tur Yàlla wi di arrabu, inna ci tur Yàlla wi di albaaxi, inna ci tur Yàlla wi di alwali, inna ci tur Yàlla wi di allatif, inna ci tur Yàlla wi di alkarim, inna ci tur Yàlla wi di karim ñaari yoon, inna ci tur Yàlla wi di xayru naafi. Allahu akbar. Xasiida gu neex la, xasiida gu fees la. Te nii ñu ko waxtaanee ci yawmul jumaa, Sëñ Tuubaa ak ajjuma, bis boo demoon da nga naan da ngay jàpp ne Sëñ Tuubaa li mu am yëpp ci bis bi la ko am. Loolu nag dafay tekk ne Sëñ Tuubaa dafa fees jamonoom, dafa fees bis yi, fees weer yi. Weer yi bis weer woo ci waxtaanal nga yaakaar ne Sëñ Tuubaa weer yi mooy weeram. Ba waxtaanee moom ci tam xarit nga jàpp ne léppam tam xarit la, safar nga jàpp ne léppam noonu la, gàmm noonu, noonu nga koy toppee ba ca rajab, noonu nga koy toppee ba ci saxbaan, noonu nga koy toppee ba ci zul hijja. Kon Sëñ Tuubaa mi ngi noonu, bis yëpp bisam la, bis yëpp defal na ci Yàlla lu ko kenn lu kenn defalul sun borom. Moo tax sun borom defal na ko bis yëpp ci bis yëpp lu mu defalul kenn. Te wax na ko jamaa lil jaamihu yawmal jumaa, Yàlla mi jaami dajale ne ma ci bisub ajjuma maxtaari lii la ma tànnal, waliya waxdi jamaa, Dajal na ma mboolem lu baax lépp ci bisub ajuma, man képp rek donc. Yëpp nag bu ko sëñ bi di wax min baabi taxaddus bi nixmati. Kon xasida gi daal mi ngi noonu. Xam naa fi ñuy jeexal rek mooy ndokkeel ñëpp ci bis bii, bisub alxuraan bii nga xam ne alxuraan mooy lépp. Moom la suñu borom wàcce ci yonent bi ci diirub 23 at. Suñu borom màggal sax guddi gam wàccee ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri, guddi gam ko wàccelee, gam ko wàccee, suñu borom màggal guddi googu ba guddi googu gën junniy weer. Allahu akbar. Suñu borom màggal alxuraan ba wax ne wàcce gi ñun suñu borom ñun ñoo ko jagowoo. Gis nga màggal ko ci inna anzalnaahu, indi damee ji rek, indi tur wi, ñu xam ne alxuraan lay wax ci inna anzalnaahu rek fii laylatil qadri. Téere boobu nga xam ne mooy xarit Sëñ Tuubaa, mooy soppam, kitaabu rabbi anta xalili wa xabibi wa xablu kunta tabibi, mooy docteur Sëñ Tuubaa, mooy xaritam, mooy soppeem, mooy wëtilam, moom ci la Sëñ Tuubaa di gindee aw nitam. Allahu akbar. Moo tax am na bis ca Ceyeen Sëñ Tuubaa woo ay mag ñu ñëw, ñu tëj leen fenn di leen jàngaloo alxuraan bañ jàng alxuraan, mu ne ku fi ñëw bu mu dugg. Bis boobu saytaane ñëw na fa taxaw ci ginnaaw sàkket wa di woote, kenn wuyu ko, ne ku fi ñëw bu leen wax ak moom. Ba Sëñ Tuubaa génn xool ko, xool ko, fixé ko, mu dem. Mu ni Iblis dafa ñëwoon tey ngir yàq, yàq gu rëy, bu ma fekk soon ci kaw suuf tey dana yàq ci àdduna lu rëy rëy. Allahu akbar. Moo tax ndaje mi daje di jàng alxuraan daf ñuy fàttali bis boobu rek. Amuñu sikk sàkk ci ne Cheikh Mouhamadou Mountakha li tax mu di ko def du ak neen. Waaw, lu màgg la, lu rëy la. Waaye bisub dikrullah wala dikrullahi akbaru, baatub laa ilaaha illallaah day jolli 24 heures, te mooy baat bi gën, mooy baat bi nga xam ne ku mujj sa làmmiñ nga texe. Sëñ Tuubaa wax na ko ci sa wadu si xaar, lépp lu ñuy sikar, lu ñuy tudd, baatub laa ilaaha illallaah moo ci gën. Fa kullu man adaama dikrahu mustahdiran fa raabihun wala yulaaqi kadra. Képp ko saxal di ko sikar, di ko teewlu, da nga tanu te doo am benn nax-nax, moom laa ilaaha illallaah. Waaye nag bis bi nag di bisub xasida nag, xasida yi nga xam ne nag mooy karaamay Cheikhul Xadim, xasida yi nga xam ne mooy tànki Sëñ Tuubaa, xasida yi nga xam ne mooy dafa bokk, dafa en même temps dafa nekk karaama ci Sëñ Tuubaa, waaye nekk aaya ci suñu borom, nekk mu'jiza ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida am na ñetti dimension yëpp: aaya la ci suñu borom, kawtéef la ci suñu borom, waaye mu'jiza la ci mu'jizaat yi mujj ci yonente bi, waaye karaama la ci Cheikhul Xadim. Xasida loolu doy na ko. Képp koy jàng xasida, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi zikkar, yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi julli ci yonent bi, yaa ngi tagg yonent bi, yaa ngi ñaanal jullit yi, yaa ngi jéggalu Yàlla, yaa ngi wéetal Yàlla, yaa ngi jihaad ci yoonu Yàlla. Xanaa lii doy na, lii mooy xasida yi. Kon mbokk yi, lu dul doy, loo ci am mu doy. Xam naa daa mel ne waxtu wi xaw naa xocc, kon mën nañoo yemale fii waxtaan wi ba beneen yoon. Bëggoon na maa ñëw ak yéen ci xasida ak Zul Qaxda, te mooy weer wii ñu nekk, nga xam ne weeru Sëñ Tuubaa la, moom Zul Qaxda. Doy na sëkk ne Sëñ Saaliw, juróomeelu xalifa Sëñ Tuubaa, ci la gane àddina ci 14 fan yi, te mooy su ma jumul ajuma bi, ci 14 fan yi ci weeru Zul Qaxda. Waaye Cheikh Abdoul Ahad moom itam di ñetteelu xalifaam, ci 14 fan ci Zul Qaxda moom itam ci la wàccu liggéey. Kon weer wi weeru événement la ci yoonu murit. Kon noo ngi doon ngànt di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.